Feebar yi dal xolu doomu aadama bi, lan moo koy sabab ak bu ko dalee luy saafara bi?
Feebar bu nekk ak garabam, feebar boo gis ak garabam. Gis nga, moo tax xanaa xamoo ne am na, waxuma sax jàngoroy xol, mais jàngoro tout court sax, am na feebar yoo xam ne bu xasee ba dal nit, am na aaya yoo xam ne bu ko tudd mukk ci kanamam, ndax ñaar mën na ci am, mën na empirer feebar bi wala mu yóbbu. Ndax xam nga bokk na ci danger yi suratul ixlaas, ndax xam nga Yàlla li gën la xam, te lan moo gën nekk ci wetu Yàlla. Am na fu nit di toll ci feebar, boo ko jàngalee lixlaas, bu gaañoo yaa ko rey, ndax waaye yaa woo Yàlla ci dimension maximale am, di ko kaay defal ma li gën. Ah, bu ko yóbboo yaa ko yóbbu. Moo tax lu nekk nga seet ko, xool ko, xam la ca war, la ca warul, farata la. Moo tax médecine ci cadre physique c'est extrêmement, ci cadre xel c'est extrêmement important, waaye rawatina ci cadre ruux. Moo tax yii yëpp ku ko maîtriser wul di ci sob musiba. Lan moo tax ci diine ñu indi ndox, indi suuf, indi xeer, yamale ko? Parce que ñett yëpp ay mbokk lañu. Li tax ñu jëkkee la ndox, c'est parce que moo gën a jege nit. Mais est-ce que laab gi ci ndox gi la dépendre wala ci Yàlla mi garantir ñaar ñi la dépendre? Lu jar a laajte la. Mais kon lan moo tax suuf? Parce que ñoo bokk ndey ak baay. Xeer ci la ndox di jóge, waaye xeer ci lu suuf di jóge. Dafa fekk ne ndox mën nga ko jàppee produit bu légitime, waaye suuf objectif secondaire lay doon. Xam nga lu tax? Néew la. Bu suuf bu xeer bopp yàggee korodew ba jeex, ci lay doon suuf. Kon nag dañuy xool leneen li gën a jege ndox rek, boole la ak moom. Boo jotul ci loolu, xeer doog a ñëw, muy ki leen jur ñoom ñaar. Mais lan moo tax ñu yem fa? Parce que xeer li ko jur nit dese na ko àttan, ndax xeer safaraa ko jur. Et pourtant Yàlla ci purifier nit amul benn étape bu muy raté. Bu njëkkee ci ndox doxul, mu jaarale ci suuf. Lan moo tax Moussa war a jaar ci désert? Suuf soosu moo war a mën a raxas tilim tilimu kër Firawna. Moo tax ma ne leen bii passé ba ko Yàlla di génnee dafa nekkagul góor. Il fallait moom fu mu ko jaaralee ngóoram mat, muy doog a nekk yonent. Xeer safara jur ko. Yàlla dem ci cas bu extrême, nit ki dund na ba gaañu, li war a set ci moom setagul, li war a pur ci moom puragul. Lu tax safara? Lu tax safara? Et pourtant Yàlla ci kéemaanam, safara lu ko jur? Ngelaw. Ndax fekk ngelaw ñëwul ak oxygène am, safara bi du noyyi bay mën a tàng. Waaye ngelaw googu lu ko jur? Moom mi lu ndox a ko jur. Départ ci ndox, del siwaat ci ndox, waaye est-ce que ndox yi benn lañu?